Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre sur Sans Limites TV, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Fépp fu ñu waaye di bàyyee xel, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ginnaaw li nga xamante ni démb gis nañ ko muy face to face bu am solo doxoon ci diggante Siteu ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2, mu doon face to face boo xamante ni Sénégal yëpp ñu ngi ko doon xaar, naan combat bi dina am du am. Démb gis nañ face to face bu neex, démb gis nañ face to face boo xamante ni huis clos la doon. Làmb dund ci ay moment yu inoubliable, ay moment yoo xamante ni démb ay journalistes professionnels lañ gis foofu démb ñu toog poser ay questions yu pertinent. Mais nag ci biir question yi dafa am polémique bi ci am, polémique boo xamante ni dafa bëri actuellement, mooy def le tour des réseaux sociaux. Ku ci nekk yaa ngi ciy waxtaan, ku ci nekk yaa ngi ciy joxe sa point de vue. Ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Khady Faye, moom mi nga xamante ni démb moo fa posé question boo xamante ni peut-être am na ñu ko ñaawlu ci Sénégalais, ñenn ñi nga xamante ni xamuñu rôle journalisme. Ñu ku ne ku ci nekk yaa ngi ciy débat, yaa ngi ciy waxtaan. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ko internautes yi ba pare dugg ci waxtaan wi, xool li nga xamante ni mooy question yi, naka la ko dundee démb. Khady Faye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Babacar, maa ngi lay fay, di nuyu internetu Sans Limites yi, di am contentement jàkkaarloowaat ak yow pour la deuxième fois. Di nuyu ñëpp daal, di rafetlu seen teewaay fii nii, waaw, parce que c'est pas évident ñëw ngeen ba Tëngéej fekk ma fii et tout. Di leen remercier bu baax a baax.
Khady Faye, démb d'abord dañ la gëjoon gis ci yenn face to face yi. Démb d'abord lan moo indi ci face to face bi?
Waaw, man Babacar, bàyyi woon naa face to face de, bàyyi woon naa ko, mais démb dama toog ba benn heure, Baye Ndiaye woo ma, heure yi à peu près, mu woo ma téléphone, mu ne ma day def face to face à huis clos, dafa sélectionné quelques journalistes, mu ne ma ci ma te man ci laa bokk, il tient à ce que ma ñëw, comme seq nañ jàmm et tout. Ma ne ko amul problème, dinaa ñëw. Waaw, ci laa ko waxee sama patron, mu ne ma demal. Ma woo sama jëkkër aussi wax ko, mu ne ma demal. Waaw, looloo tax ma décidé dem démb, mais gëjoon nañ ma gis face to face, franchement.
Am na solo, mu doon teewaay bu am solo, mais face to face bi d'abord noo ko gisee d'abord, balaa ñoo ñëw ci waxtaan, noo gisee face to face d'abord huis clos?
Franchement, pour man face to face bi am démb, noonu la face to face yëpp war a mel. Yooyu bu amee débordement du am. Démb sécurité bi dafa doy. Soo ñëwee ci porte bi, sa tur da nga koy wax, ñu xool ko ci liste bi, boo ci nekkee ñu nga dugg, boo ci nekkul doo dugg. Policiers yi dañ lay fouiller, alors que du stade, mais dañ lay fouiller sa sac. Man mii seetu bi nekkoon sama sac sax dañ ko récupérer. Peu de personnes, journalistes yi tamit ñu sélectionné quelques ñu ñëw. Affaire bi professionnel, neex, jaar yoon, amul débordement, amul xeex, amul xuloo, amul gaañante. Franchement, hier c'était le top.
C'était le top. Ñu gis Balla Gaye 2 moo njëkk a ñëw ci face to face bi. D'abord ban jàngat nga ci am? Siteu ñu bëri jàppoon ni ñii naan dina ñëw, ñii naan du ñëw, ban jàngat nga ci am?
Waaw, déjà ñun dañoo defoon émission dans la journée, woote foofu suñu source foofu au niveau de Diamaguène, ñu ne ñu Siteu du ñëw tey. C'est pas moom moo bañ a ñëw de, mais waa Diamaguène ñoo bëggul woon Siteu ñëw ci face à face bi. Siteu mi ngi yegg si démb ay 0 heure, alors que sécurité bi fa nekkoon dañ ne woon affaire bi 0 heure la war a yem, dañ leen may après ñu déborder tuuti. Mais Siteu démb bi muy quitté këram presque minuit jot na, parce que xam na ne bu ñëwulee dinañ ko sanctionner. Déjà sanction bi mu jógee affaire antidopage bi, bu si dolli woon leneen day métti, xam nga. Mais supporters yi nee nañ kii tëgg combat bi la ñu wóoluwul, parce que xam nañ ne instant yi Balla Gaye mi ngi en regroupement kër Aziz Ndiaye, moom ak ñoom Moustapha Gueye et tout, ñoom ñoo tëgg combat bi. Mën nañ mine foofu, mën nañ def benn affaire mystique. Moo tax gis nañ même Siteu bi mu ñëwee démb fa indi chaise boppam, te pourtant sécurité bi dafa ne woon bu kenn indi dara. Balla Gaye kaas na ko démb, bu kenn indi benn arsenal, mais xam naa daf leen ne moom bu ay bagage am duggul moom du dugg. Donc mu indi chaise boppam, def ay débat débam, tuur foofu ay affaire, def ay affaire am, doog a toog. Micro sax Siteu pour mu téye ko problème la, daf ko lëmas ak serviette pour doog a mën a wax. Donc je pense que dafa wóoluwul un peu ñi tëgg, parce que dafay jàpp ne ñooñu côté adversaire am la ñu far, donc mën nañ ko def loo xamante ne da koy gàllankoor.
Loolu am na solo, mais dinañ dem nag ci face to face bi, débat bi ñu gis face to face bu neex, ñoom ñaar ñu joxe fa lu ñu am yëpp. Mais ci biir face to face bi ñu jox la micro, nga posé fa benn question boo xamante ni bi nga njëkk a posé Baye Ndiaye d'abord la ñuy ñëw, nga posé ko question boo xamante ni ko gars yi lu tax wóolu wuñ la, parce que le fait que booy xool mbëru géej waaye rek ñëw. Jàngat boobu noonu, yow loo préparé la wala foofu la ñëwee automatiquement?
Non, foofu la ñëwee automatiquement, parce que dama xool situation bi, ma gis ne mbëru waa Géejawaay yi ñoo ñëw, à part mbëru waa Géejawaay yi, Jacob Balde, te da leen jege, neveu Ama Baldé la, donc mën nañ ne seen camp la bokk. Keneen ki Serigne Ndiaye la, Serigne Ndiaye poulain wu Tafa Gueye la, te Tafa Gueye ak ñoom Aziz ñooy ànd. À part ça, yeneen adversaires yu bari kenn ñëwul ci face to face bi.
Parce que tout simplement ñoom wóoluwuñu li dal Siteu moo leen dal. Donc fa laa nekk observé, woote gauche à droite, laajte ay renseignements. Donc je me devais poser question bi promoteur ba xam ndax est-ce que ñooñu ñi ngi ci dëgg, est-ce que am nañ raison bi waral ñoom ñu bañ a ñëw, ñoom ñu bañ a wóolu promoteur bi par rapport ak combat bi, waaw.
Loolu am na solo, mais ñetti question la. Beneen bi Siteu moo ko moom, muy Siteu ci wàllum bi nga ko naan Balla Gaye magum loole ak tamit kee fekk da nga ko gis muy tux. Question yooyu tamit, Khady Faye, pour lan nga posé loolu Siteu?
Au fait, man j'ai l'habitude, comme ni ma ko waxee démb, wax naa ko démb, j'ai l'habitude di consulter par exemple live gars yi, amateurs yu bari dañu am ay groupe TikTok di def ay live. Donc li leen kii ci combat dañ koy waxtaanee. Parfois boo demee Sandaga, nit ne la lii ak la. En tant que journaliste, tu es là pour poser question yi nga xamante ne ñooy gën a marqué amateurs yi. Dañoo gis ne ñoom ñaar ba ñu dajee, ku nekk accusé na moroomam loolu. Pourquoi Siteu wax Balla Gaye magum loole? Magum loole ñëpp xam nañ mooy lan, n'est-ce pas? Ne ko yow ci néeg yu sedd yi rek ngay nekk, magum loolee nga xam nga da ko bett wala da ko dégg wala xam nga. Donc Siteu, Balla Gaye nee na Siteu da ngay ëf. Siteu yàgg nañ ko jiiñ moom, démb wax na ko bi muy def genre plaidoyer noonu, di wax ne que nit ñi dañ ko yàgg a juger par rapport ak loolu. Siteu yàgg nañ ko waxal ne day ëf, day quinze, day tux. Donc ñu waxante loolu, affaire bi préoccupé amateur yi. Ma ne xaaral, su ma demee naa ko laajte, donte ne man xamoon naa ne su ma ko laajtee xëy na dinaa si dégg lu ma neexul. Mais Balla Gaye, je pense que question bi ko gën a naqari mooy bi ma ne Modou Lo lay wut, voilà.
Non, boobu après ci boobu la ñuy ñëw, mais ñu bëri tamit gis nañ comme loolu lu fi amoon na ba jàll, est-ce que jaroon na tamit ñu koy sulliwaat?
Information du wees. Information pour man du wees. Information mën na am y a de cela 5 ans. Man toujours li ma jàng rek nga ñëw sulliwaat ko tey. Yooyu c'est des choses yoo xamante ne du mës a wees, du mës a dépassé, parce que kenn débat wu ci, kenn waxu ci. Donc man ma ñëw indi ko wax ko, donte ne xam naa ne day am polémique, ma def ko.
Mais li la Siteu tontu naqariwu la wala naqari na la parce que.
Non, naqariwu ma. Man je me dis que mentalité moo toll foofu, parce que nee na ma yow ak Balla laa bett. Man mënoon naa ne borom jëkkër laa et tout li ma wax, mais man dama ne man j'ai fait des études, j'ai choisi de faire le journalisme. Donc lu ma ci dégg rek dama koy jël ak philosophie. Damay jàpp ne xelam foofu la tollu, niveau am foofu la toll, man dépassé naa niveau boobu noonu. Donc dafa wax ma ree noppi jàll ci leneen. Loolu y a pas de problème.
Y a pas de problème. Loolu nag dafa mel ni ba tey Balla Gaye guuxal la nga pour duraat ko beneen question ci cadre Modou Lo ak Sa Thiès. Mais Khady Faye, dafa mel ni yaa tooñ Balla de, nu mu demee noonu.
Ah mais Babacar, nañu waxante dëgg. Sa Thiès bi mu daanee combat bu mujj bi tout contre Zarko, ñëpp, tout le monde nee nañ moom moo war a bëreeg Modou Lo, moom moo yeyoo bëreeg Modou Lo. Te Modou Lo, qu'est-ce qu'il a dit? Jeunes yi lay joxati chance, dootul bëri ak Balla Gaye. Mais Balla Gaye dafa def fixation ci Modou Lo. Yow sentir nañ ko day romb, waaw, sentir nañ ko ci combat bi amoon diggante Ama Baldé ak Franc, parce que bi gars yi di def face to face triplex, Balla Gaye dafa ñëw kër Ama. Eumeu Sène, on peut comprendre, ñoom ñoo bokk Pikine, mais Balla Gaye lan la fa doon wut? Parce que poulain Modou Lo la Ama di bëreel. Donc yooyu yëpp ci ay defante déclaration yi mu def yëpp, Modou la doon wut, Modou bañ, Modou bëreeg Siteu, daan Siteu, moom mu ñëw jël Siteu. Te après Siteu bu bon bu daanee Siteu, Modou Lo lay visé, alors que rakkam ñëpp ne moom moo war a bëre Modou Lo, di xale bu ndaw nekk ci trajectoire am, di rêver jël couronne. Balla mos na jël couronne. Pour man war na mën a sacrifier, comme moom il n'a plus rien à prouver ci làmb. Balla amatu lu muy perte ci làmb, il a tout fait, dégg na daali, def na fi lépp, def na fi lu ne, daan na fi ku ne. Instant yi il n'a plus rien à prouver. Sa Thiès moo nekk ci yoonam, na ko bàyyi mu dem tenter chance am pour jël couronne bi, moom tam dégg daali comme moom. Loolu la.
Mais Balla Gaye dafa mel ni question bi da ko mel, parce que nee na yow chaque jour luy jaxase ak tamit li mu la tontu ak manière bi mu la tontu.
Waaw, naqari ma moo tax ma tontu ko. Moo tax ma tontu ko ci saa si. Man moom ak noo mënti toll, su ma amee lu ma lay wax dama la koy wax, man ragaluma loolu. Parce que nee na ma waaw, tàmm nga yi genre question yi, saa yoo ñëwee même chose ngay def, waaw dama lay yedd. Ma ne ko amoo pour yedd ma, man je fais mon travail te amoo droit wax ma yenn yi. Bu la neexee nag nga tontu, bu la neexee bul tontu, tu vois. Moo tax ma réagir et tout, ñu xuloo foofu noonu.
Mais Balla sama gaañ la.
Non, sa waay la, mais automatiquement loolu ba ñu gisee dafa mel ni moment boobu say heure gay jug na, mer nga.
Waaw, mer naa parce que daf ma bëggoon toroxal si biir nit ñi. Peut-être wax bi bu continuer woon, waxam bi dina ma wax loo xamante ne dina ma naqari wala mu toroxal ma si biir nit ñi. Moo tax ma riposté te nit ñi sax après ñoo nangu micro bi si man ne ma ma noppi, mais naroon na gën a tàng lool parce que naruma ko woon may dara. Lu mu wax dama koy tontu, looloo tax.
Mais ci biir loolu ñu gis sortie yu ci am. Gris Bordeaux def na sortie moom it ñaawlu ba ni ñoom mbëri ñoom ñoo war a jël seeni mesures ci yow, parce que tamit mu ngi bëgg a bëri. Nee nañ defoon def nga ko keroog Modou Lo Siteu seen dernier face to face bii tamit nga defaat ko.
Gris Bordeaux amul lu mu wax, moom na dem retraité. Moom amalatul làmb bi njëriñ, wax ju bari rek la fi nekkee. Ñëpp xam nañ ne moom làmb ji soxlaatu ko. Donc man Gris Bordeaux mënuma wax lu ma metti wala lu ma naqari parce que Gris, quand même, qu'on se dise la vérité, Gris du référence pour man au fait. Donc bu toogee ci live di ma xas, di wax lu ko ne, man tey sax laa yëg affaire bi, seetaanu ma ko. Donc tellement que man yu bari du ma ko seetaan, du ma lire commentaire pour éviter peut-être gis yenn yu ma naqari. Mais Gris Bordeaux, je pense que lu gën mooy mu bàyyi làmb ji, dem toog toppatoo njabootam quoi. Waaw, franchement, j'ai rien à lui dire quoi, sequma ko sax ak moom, waaw.
Mais moom ba dafa mel ni ba léegi dala am rancune bu mu la dencal, mooy seen face to face bi nga ko laajee woon yooyu, ndax démb répété waat na ko.
Waaw, moom la rek, mais moom ay adversaire am yàgg nañ ko jiiñ tux yàmba. Gris Bordeaux kan moo ko jiiñul tux yàmba Sénégal? Mais bari na, bari na. Balla Diouf, toog naa ak moom laaj ko tux yàmba, mu ne ma carrément da doon tux yàmba moom Balla Diouf, parce que ñu bari xam nañ mbër yi fiy jël ak yi fi dul jël, ñëpp xam nañ ko. Bon, man accusé wu ma ko, comme je l'ai dit, comme je l'ai expliqué, dama ko tendroon la perche pour mu expliquer, mu gindi nit ñi, wax leen ne que moom mësul tux yàmba. Peut-être gars yi dañ ko koy accuser parce que tu vois, mais comme moo décidé xas ma daal, moom affaire am la, moom la rek, waaw.
Mais lii nii tamit, est-ce que bu yàggee dootul demati ba yow face to face yi dootoo fa ñëwati quoi, maanaam dañ lay éliminer carrément?
Man face to face yi, Babacar, bàyyi woon naa ko de, barki Yàlla, parce que sama papa bëggatu ko woon, parce que dañ ko doon woo naan kaan Khady na moytu lii, mën nañ ko cee gaañ, mën nañ ko cee yàq mystiquement, mën nañ ko def lii. Dafa demoon ba ragal, mu ne ma naa arrêté. Bi mu décédé nag ci laa xawee jël recul par rapport ak lu bari. Ma marié wu, am ay doom, ma ne naa jël recul quoi, parce que xajatuma ci yenn affaires yi. Mais parfois, de temps en temps, damay dem, bu ñu ma invité damay dem. Bu Modou Lo Siteu bi naru ma woon ñëw, mais comme TFM la woon, kër gi may liggéeyee, ñu ne ma il faut que ma intervenir, donc ma def ko. Mais léegi kenn gisatuma ma déplacé wu naan damay dem ay face to face.
Mais ñi jàpp ni tamit professionnalisme wala dara nekkul ci yow. Tey ñooñu soo leen di leeral tuuti rek ci Khady Faye, fu mu jàngee. Waaw, parce que jàpp nañ ni yi ngay def da nga ci bëgg buzz moo tax nga koy def wala leen quoi.
Ñiy jàpp loolu noonu dañoo xamul rek. Xam nga, journalisme boo ko jàngul doo ko xam. Man am naa sama bac, dem jàng journalisme ISEC ba am sama licence, dem ISIC, doyuma, ma dem ISIC def communication ba am sama diplôme, tu vois. Donc man jàng moom côté boobu damaa jàng journalisme. Dafa fekk ne ku nekk ak sa style, ku nekk ak sa style ak sa manière de faire. Aïssatou Diop Fall amul lu mu fi dul wax. Pourtant gars yi dañ koy xool naan jàngul, alors qu'elle est sortie du CESTI. CESTI la génnee, tu vois. Donc ku nekk ak sa style, c'est-à-dire que parfois am na ñoo xam dañuy opter pour question yu percutante, am na ñoo xam dañuy nooyal, am na ñoo xamante ne beneen kii. Man dama jàpp ne man j'ai mon style, j'ai toujours été comme ça et du ma ko wàcc de. Waxu nit ñi wala ay waxu kesew kesew, saaga yeeg yooyu taxul ma arrêté sama kii de. Heure bu ma jàkkaarloo waateeg ñoom, lu ma leen war a laaj dama koy laajte. Man tiituma loolu, dawuma de.
Kon lii regret amul lenn loo xam ne yaa ngi ko ci?
Rëccuwuma ci un iota, un iota rëccuwuma ko ci parce que j'ai fait mon boulot, ok.
Malgré yi ñuy taf sa photo ci réseau yeeg yëpp, amul loo ci?
Ma ne la saaga yi jot na ay appel, wax ji bari, mais malgré lu ñu mënti wax ak lu mu métti métti, bàyyiwuma. Suba la, suba laay gën a defaat. Waaw, tey la Waalo gën a aay, lu ma saf laay wax. Ku mu naqari nag bu seetaanati kese.
Mu seetaan.
Waaw.
Mais après mu pare yaa ak Balla Gaye dafa mel ni ay xarit ngeen, ñu gis benn vidéo.
Loolu la. Au fait, lu bari ñu bari luñ comprendre mooy Balla maak moom dañ yàgg. Il fut un temps man Balla dama daan dem këram parfois di fa lekkee et tout. Parfois dañu àndoon caravane de la paix Casamance. Balla suñu néeg la daan nekk tout le temps, ñoo daan lekkandoo di defandoo lépp. Donc animosité amul suñu biir. Ba mu paree démb dafa ñëw si man Di waxtaan ne leen kii sama fils la, maa ko yar. Te effectivement moo tax ma ne la affaire yi aw ma ci xarit, aw ma ci papa, aw ma ci yaay. Ku ma jàkkaar lool, man damay summi casquette relation bi ma am ak yow, sol casquette journaliste. Lu ma la war a poser, dama la koy poser. Bu ma paree, ma solaat sama casquette xarit, ñu àndaat kese.
Te du yàq seen diggante?
Mukk, du yàq sama diggante, parce que yàqu sama diggante kenn, franchement.
Mais Khady, lii tamit métti na de, maam genre job yi quoi, journée en tant que jigéen.
Waaw, yii dafa métti. En fait, ku ko opté rek, attends-toi à tout. Comme ni ma wax, ñun dund nañ ci lu ne, que ça soit agression physique, saaga. Waa, jafe-jafe yi, comme ni ma la wax, surtout boo nekkee jigéen, boo amulee yenn mentalité yu dëgër yi, mën nga gaaw a daw bàyyi wala nekk di jooy wala loolu loolu. Il faut être courageuse, nekk jigéen ju mën góor, bañ a daw dara. Boo choisir métier journalisme rek, attends-toi à tout, lépp lépp. Mais journaliste yu bari, que ça soit ay tubaab ak yooyu, dañuy dem en milieu de guerre, zone de guerre yi, di assurer comme góor ñi et tout. Man moom, franchement, je savais, ñun dund nañ si lu ne, dund nañ si lu ne, ay agression physique, je te dis physique, def nañ ñu ko, mu métti lool, ay agression morale, parce que xas yi ñu lay xas, tontu yi ñu lay tontu, yow même bu la méttiwul, say mbokk da leen di métti, da ngay ñëw sa yaay jooytu ko wala keneen ak keneen. Donc yooyu yëpp da nga ko ciy dund. Mais comme ni ma la wax rek, il faut avoir un mental de fer, waaw, il faut avoir du courage pour def ko.
Mais agression physique dafa am boo ci mës a dund bi?
Mais bien sûr, loolu wax naa ko ba tey. Agression physique, parfois dañuy jël seeni baaraam di la def yoo xamante ne yennuwul maanaa quoi. Xam nga li ma la wax, mais Yàlla moo lay suturaal. Peut-être booy dem si genre yooyu, moo tax ma bàyyi dem ay open press ak yooyu, da ngay tegle sa ñaari jean peut-être pour ñu bañ la atteindre ci yenn côté yi. Parfois mën nit mën na jóge fee dóor la benn dóor boo xamante ne yow doo si mën dara, parce que mbooloo la ñuy nekk. Boo jéemee riposter foofu, mën nañ la fa def dara et tout. Mais da ngay muñ rek, xam ne bon, sa métier la et y a les risques du métier, comme on dit.
Mais doo dox tamit ci mbedd ba nit interpellé la am?
Si, y a des gens yoo xam da ngay dox, ñu lay tooñ naan laan borom question yu grave yi, xale booy bu réew bi. Xam nga booy bu réew bi tamit, boo ko déggee neexut a dégg, booy bi dafa lii, booy bi dafa laa, mais doo tontu, parce que munoo ku la interpellé rek nga tontu ko. Kon da ngay finalement da ngay ñàkk xorom, da ngay dox sa dox rek, sëgg rek, avancé kese, waaw.
Mais ñu bëri tamit ñu ngi commencé dut ba am tuuma Père Bécaye ni war la woon faral.
Mais Bécaye, tey jii yow Babacar, boo nekkoon fenn ñuy xas sa confrère, yow lu ñu lay jàngal ci métier bi mooy même sa confrère bu amee tort, yow da nga koy jëlal part. Tey jii bu Sans Limites amoon problème wala beneen organe am problème, organe yëpp a war a jug maa ngi koo xeex, parce que li ma dal tey mën na la dal suba yow, tu vois. Donc corporation la, on est confrère. Xam nga yeneen liggéey dañu naan collègue, mais bii dañu naan confrère, consoeur, c'est-à-dire que ay frères et sœurs ngeen, da ngeen war di jàppalante, di défendante. Muy Bécaye di Momo Mbaye, franchement dañ ma taxaw démba, franchement, et ça m'a beaucoup touché.
Parce que gis nañ loolu, ñoom ba ñu amee, ñoom ñoo fa ak Siteu aussi.
Waaw, bon, Siteu xam naa da cee profité affaire de adversaire aussi. Aziz Ndiaye dafa ñëw ba ci man ne ma: "Tu as fait ton boulot, tu as fait du bon boulot." Pourtant promoteur la et tout, te kiiwu Balla Gaye la. Mu ne ma: "Sa liggéey nga def, li nga def 100 %, je suis content et tout, fier et tout." Baye Ndiaye woo ma, même chose. Donc man, pour man, leneen lu nit wax rek, yow la concerné quoi.
Mais noo gisee nag démb face to face bi, ñoom ñaar ci état de forme yi en tant que espoir?
Yii ñaari mbër yi pare nañ de. Physiquement, Balla bi ma ko gisee démb, daf ma surprendre, parce que j'ai vu qu'il a perdu du poids, dafa fondre par rapport ak Balla bi nga daan gis yëpp di lang. Dafa liggéey, parce que Aziz Ndiaye daf ko yóbbu INSEPS, te ñëpp xam nañ ne INSEPS, c'est des professionnels qui sont là-bas. Donc liggéey na. Siteu tamit nga gis ko, nga gis liggéey na, nga gis ne am na détermination, gëm na boppam. Mais su ma doon joxee favori ci combat bi, comme je l'ai dit, Balla Gaye laa koy jox, parce que du sax benn Siteu combat yi ñuy wax ne tey mu dee yëpp da ko perdre. Booy seet contre Sa Thiès, contre Lac de Guiers, contre Modou Lo, même si contre Lac de Guiers, waaw, contre Gouye Gui, même si contre Lac de Guiers ak Modou Lo am na visage bu mu wone, on s'y attendait pas, parce que bañ ne Modou Lo Siteu taxaw na, ñëpp dañu ne Modou Lo da koy yëy ak ni mu def Boy Niang ak Ama Baldé, Siteu du taxaw si kanamu Modou Lo, mais il a résisté. Modou Lo daan ko par décision arbitrale. Contre Lac de Guiers aussi, c'était la surprise.
Mais mi ngi taseeg mbër boo xamante ne il a tout fait, daan na ñëpp. Balla Gaye, c'est un lion, quoi qu'on dise, c'est un lion. Te moom tiitul, raful. Bu arbitre sifflé, moom mi ngi sa kaw. Donc boo xoolee palmarès ak lépp, moom Balla Gaye, pour man il est le favori à 100 %.
Kon Siteu, lu mu am ci làmb ji?
Bon, Siteu, surprise mën naa ma gis nga sport, comme on dit, amul logique. C'est-à-dire que comme nga ne tey Real Madrid mën na football tey ak club bu deuxième division, mu dóor ko, tu vois, mu gagné ko, amul logique, tu vois. Donc Siteu, il peut, ak détermination bi mu am nii, mën na cee am dara. Et puis Balla Gaye bu ñëwee ak excès de confiance, yaakaar ne day ñëw daan ko, Siteu wax na ko démb, boo yaakaaree ne day yomb, yaa ngi nax sa bopp. Donc gaw ma ne dina yomb. Siteu, il est jeune, il est fougueux, te dafa gën a sérieux ci làmbam léegi, parce que xam na ne am na fu mu toll, am na ñu nekk ci ginnaawam te mën na cee gagner lu bari. Donc léegi il est devenu plus sérieux, te gars yi ko entouré tam, macha Allah, waaw.
Mais aspect mystique, booy xool Siteu, il est trop mystique maintenant.
Waaw, parce que séeréer yi dañ koo jël ngemb ko, te séeréer yi dañoo xam làmb. Booy seet Franc, même chose. Gis nga ñoom Edouard dim la jox, ngay gis ay ñoom mbalkamaak ñoo ñëpp, ku ne xam nañ ne ay ceddo lañ, tu vois. Te Siteu dafa dem jonwaar ci biir ay mbokkam, gars yi fa lay regroupé wu, gars yi ngemb ko ngemb boo xamante ne séeréer yi am na ngemb boo xam dañu la ko ngembee, dañuy naan même booy daanu sa ginnaaw du laal suuf, tu vois. Et je suis sûre que ngemb boobu lañ ko ngemboon contre Modou Lo, moo waraloon mu ne mënul def test antidopage bi, parce que ngemb bi du ngemb bu ñuy tekkee noonu, tu vois. Waaw, donc ça va être un combat épique daal.
Kon daal le 19 ba mën nañ xaar combat yu neex.
Waaw, bu neex sax, incha Allah, dina neex.
Am na solo, mais dafa am foo xamante ni fa la ñuy tëjee, ndax suñu concert la te mu ngi fële nga xamante ni moo di GFM. Ñu gis fa ni temps yi seen kër gi bëri na problème ak état bi de, nu mu demee noonu, en tant que koo xamante ni fa ngay liggéey?
Est-ce que bu ma waxee dina leen arranger? Non.
Pourquoi pas, pourquoi pas? Amul ñun lu ñuy arranger de, waxal li ne sa xol.
Non, man je pense que état bi dañuy perte, c'est-à-dire xeex bi du contre la presse et puis du TFM kese. Ah, presse bi ñi nekk en difficulté actuellement bari nañ. Peut-être yenn Sans Limite yenn tane ak Walfadjri.
Ñu nag yéen a yem rek.
Mais combat bi du foofu, parce que quand je vois xeex bi, tu vois des centaines de pères de famille yuy liggéeyee Futurs Médias, di am ay arriérés de location, di war a joxe dépense, war a fay sa jàngu doom, pour ay histoire yi ñuy bloquer sa salaire, dafa métti. C'est-à-dire que pour man, boo ñëwee ci nguur, bul xool ñii laa ñii ñoo ma xeexoon wala ñii ñoo ma faraloon. Dis-toi ne que tu es le président de tous les Sénégalais et li la fi andi mooy que tous les Sénégalais soient dans de très bonnes conditions, que vie bi amélioré wu et tout. Ñu am ñu amoon ci yaakaar quoi, mais li ñu gis nii rafetul, rafetlu wuñ ko. Et puis xeex bi du foofu. Et puis xeex un gars comme Youssou Ndour, loolu yenuwul maanaa quoi. C'est un symbole, le gars, c'est un symbole pour le Sénégal. Sénégal, pour nga xam grandeur Youssou Ndour, da ngay génn dëkk bi, tellement il est comme on dit star. Sénégal dañuy wax n'importe qui star, mais Sénégal ñaari star la am: Youssou Ndour, Sadio Mané. C'est deux gars yoo xamante ne foo dem ci àdduna, boo nee Sénégal laa jógee, dañ lay ne ana Youssou Ndour, ana Sadio Mané, parce que c'est les plus connus au Sénégal. Il représente quelque chose. Il a choisi d'investir ci dëkkam, noonu na ko def feneen wala mu téye xaalisam ak njabootam. Donc pour man dañu war a waxtaan, trouver terrain d'entente, moo gën xeex yu sew sewaan yii nii, parce que ñun ñëpp lay gàllankoor au fait, waaw.
Mais li PM wax moom, waxul ni juste que day boycott, maam ay nitam lay waxal quoi. Mais est-ce que tamit foofu am na xeex wala dara tamit?
Mais dafa ne dinaa leen xeex ba ñu xam ne xeex naa leen. Wala yow yëgoo, déggoo phrase bi? Dinaa leen xeex ba ñu xam ne xeex naa leen. Donc kooku il a tout dit, wax na lépp. Ça veut dire que moom dina def tout pour ñu am ay jafe-jafe, dëkk ci ay jafe-jafe, parce que boo nee dinaa leen xeex, ça veut dire que yow sa ambition peut-être mooy tëj kër gi wala jafe-jafe yi continuer rek. Mais loolu du yoon en fait. Et puis nguur day jeex, nguuru Yàlla rek mooy kii. Te nit da nga war a xalaat ëllëg, nettali bi dafa war a rafet, nga nekk fi ñu ne ah, kii de def na un bilan bu positif, amul woy bu ko gën a neex. En plus Futurs Médias, billaahi, ñi fa nekk patriote, mën naa ne sax ñoo ëpp Ñeneen ñi. Donc il faut pas se focaliser sur Youssou Ndour wala Badara Gadiaga wala pour condamner tout un groupe alors qu'il y a des gens là-bas qui vous supportent, tu vois. Donc Yàlla baax na daal, Yàlla na tension yëpp apaisé waat daal.
Parce que ñu ngi gis sortie ki nga xamante ni mooy Pape Ngagne Diagne, xale yi ñu ngi koy commencé dal, moom it démb def na benn sortie.
Bon, démb comme maa ngi woon ci face à face bi, ma guddee, j'ai pas suivi franchement. Faram fàcce démb seetaanu ma ko. Dama nekk ci face à face bi ba ay 2 heures, 2 heures laa yegg si fii, ma tëdd, xëy ñu am tudd fii. Donc je suis même pas au courant de ce qui s'est passé hier, franchement.
Message pour toute une jeunesse boo xamante ni ñu ngi lay bàyyi xel.
Ah, ñu gën a farluwaat rek, gën a góorgóorlu. La jeunesse, c'est l'avenir du pays. Mag ñi def nañu seen wàll, wéy na. Nañu gën a jàmbaare, déterminé wu, jug takku liggéey, développer Sénégal. Sénégal am na ay sources, am ay atu yoo xamante ne ba pare jeunesse bu intelligente moo nekk Sénégal. Bu ñu góorgóorloo tuuti, ay Côte d'Ivoire yi ñu raw sax dootuñu raw. Nañu góorgóorlu ngelawaay, bàyyi ay wax yu sew, coow yu sew, détail amul njëriñ. Liggéey, gën a takku, développer suñu réew.
Bu ma déggee ni yow dafa mel ne xale yi léegi saaga ak yooyu rek dañ
Mais réseaux sociaux yi ñoo yàq réew mi, parce que ku amul woon fit sax, ak réseaux sociaux yi da ngay am fit, parce que da ngay nekk sa ginnaaw clavier, lu la saf nga wax, parce que tu te dis que xamuñu ma, ki may waxal du jàkkaarloog man. Tey jii am na ñoo xam ne ñi ngi may saaga, bu ñu jàkkaarloo nag man duñ ma saaga, mais ñi ngi seen ginnaaw clavier. Réseaux sociaux yi, gars yi ñi ngi ciy yàq ay nit, ñi ngi ciy yàq ay vie, ñi ngi ciy waxal nit ñi lu ne, lu am ak lu amul. Donc loolu c'est grave, c'est grave.
Merci beaucoup Khady Faye, kontaan nañ, di la jaajëfal bu baax a baax.
Merci Babacar, kontaan naa si ñëw bi, di leen masaw nag ndax yoon bi métti na torop, Tëngéej daa sori. Merci beaucoup.
Merci, kontaan nañ ci moom trop, muy suñu sœur bu baax, ah, jigéen bu baax boo xamante ni bañalu ma dara. Heure bu ma ko woowee, lépp lu ma bëgg ci moom dafa ma koy yombalal. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal toute l'équipe de Sans Limites, di jaajëfal Babacar le grand caméraman. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup, à la prochaine incha Allah.